Ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, lu jëm ci xool naka la ñu mën a def ba dooleel PME ak PMI ci Sénégal, rawat na ci réew Afrique yi yëpp. Concept franchise moo ci gën a gaaw. Mbagnick Diop, président bu Mouvement des entreprises du Sénégal, moo xalaatal li ni mel ni ki démb ci ndaje mu MEDES doon amal ci teewaayu jëruñ yu bëri yu bokk ci gouvernement bi ak ñu seen xel ma ci wàllu koom ci réew bu Sénégal ak réew Afrique yi, doon ko penco ngir waxtaane ko. Mbagnick Diop ci yéen cabinet, lu jëm ci mbirum franchise yooyu, donte ne ci Sénégal ak ci Afrique li ñu koy jëfandikoo bëriwul, waaye nekk na mbir mu am solo lool moo xam ne buñ ci wecco ay xalaat ba di ko doxal ci Sénégal ak réewi Afrique yi, danañu gis ngëneel gu am solo, moo xam yokkute ci wàllu koom. Bu dee lu jëm ci wàllu xëy tamit, mbirum franchise moo ci gën a gaaw. Président Mouvement des entreprises du Sénégal ne ci misaal, bu ñu xoolee réew mu mel ni France mi nga xam ne day jëfandikoo mbirum franchise, daanaka 100 boo jël, taux de réussite bi mu am weesu na 80. Waxtaanu franchise yooyu ñu doon amal ni ki démb. Yéen bi di Réew mi Quotidien, Sénégal moo jiitu ci mbirum franchise ci réew yu bootu ci UEMOA. MSN, directeur bu RC Sénégal, moo ko xamle. Sénégal ak loi de finance 2017, yéen bi di las ne lu jëm ci wàllu investissement, wàllu dépense, wàllu charge salariale, yéen bi ne bu amee ñu kontaan lool ci koppar yi leen jagleel, am na ñoo xam ne moom dañoo mer ba futu ndax li leen compal ngir ñu mën ko jëfandikoo ne ay koppar dañoo jàpp ne dafa néew. Ñun jàpp ne jagleel nañ leen koppar yu takk lool ci budget 2017 bi, mooy lu jëm ci wàllu mbay mi ak wàllum énergie ba ci wàllu tabax ay yoon. Yéen kay bi ne jamono joojule ñii di waa Senelec, ñoom waa CICES, APS, RTS ba ci Soleil, Dakar Dem Dikk ak Cosama, li leen cërale ci loi de finance 2017 dafa néew lool. Lu jëm ci mbirum loi de finance 2017 boobu lay kay di budget bu Sénégal, état bu Sénégal ndekete yoo wàllum ciment bi, gerte gi ak télécom ci la bëgg a sukkandiku yokku taxi ba at mu Yàlla sàkk mu mën ci am lu toll ci 250 milliards ci suñuy koppar. Réew mi Quotidien, lu jëm ci mbirum Petrotim ak Africa Energy, donte ne rakku njiitu réew mi Alioune Sall tekki na ndombal tànkam ne administrateur bu Timis Corporation, waaye Timis Corporation boobule lim ko bëgg a jox moom Alioune Sall moo gën a ëpp doole fopp liñ ko joxoon ci mbirum Petrotim, ndax fi ñu toll nii Timis Corporation dafa bëgg a jël Alioune Sall def ko mu nekk responsable marketing ci Timis Corporation ci réewi Afrique yëpp. Assane Samb ci ni bi di Réew mi Quotidien, coow li ci am lépp du càggene Alioune Sall dafa warta liggéey, ku war a liggéey la. Li coow li dëgg-dëgg ci mbir mi mooy moom Alioune Sall dañ koy joxoon barama tuuma ne lu jëm ci mbirum Petrotim dañu njort ne moom ci boppam moo ko samp ci réew bu Sénégal. Coow li ci am lépp leneen ñëw doole ko ci, ndax Omar Faye, njiital Leeral Askan Wi, ci ni cabinet li ñu war a waxtaane jamono ji kay mooy dafa am leneen loo xam ne li nëbbatu na ci mbir moom lay, ndax kii di Alassane Diallo nekk directeur général des industries chimiques du Sénégal, moom ci boppam moo nekk directeur Africa Energy. Bu ñu sukkandikoo ci moom Omar Faye, njiital Leeral Askan Wi, ci ni cabinet li ni mel ne conflit d'intérêt dëgg-dëgg lay wundu. Képp ku nekk responsable APR, sooy boo nga moytu Sicap Liberté le piroguier. Ci ni cabinet di Rewmi Quotidien, kilifa yu APR ci boppam kay laata ñuy amal élection locale yi daanaka fu ne ci Sicap Mbao ñu ne Naam Dramé di digg askan wi ko waxtaan ak ñoom, wane ne dëgg-dëgg ñoom ci askan wi la ñu bokk, waaye ba ñu amee la ñu bëgg boobu ba tey waa Sicap Liberté tegu leen ay gët. Mu taxee te yi ni cabinet waa Sicap Liberté dañoo mer ba photo ci doxalin waa APR yooyu ne bëggatuñu benn responsable APR mu teg tànkam ci seen diwaan boobule. Président Macky Sall ci ni cabinet duñu nangu benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy waa opposition bi ñuy tàll dëkk bi. Bu fekkee ne bëgg nañu doxam ñaxtu wala keneen koo xam ne kii du ñoom sax, kenn tëriwu leen ñu doxam ñaxtu, waaye fa leen yoon xalal foofu la ñuy jaar, ku fa bañ a jaar ku ne yoon dina wax ci yow. Waa opposition bi mel ni ku ko déggul ne fi ñu toll nii dox nañu 14 fan ci weer octobre te 4 fan ci weer novembre tamit dañu ko dabliwaat, wane na président Macky Sall moomul réew mi. Tribunal bu Ndakaaru ni ki suba dina tàng jëpp. Yéen kay bi di Sud Quotidien, maire bu Sacré-Cœur Mermoz ni ki suba la war a taxaw ci kanam tribunal ngir leeral lu jëm ci faatu ka Ndiaga Diouf. Yéen kay bi ne ay naataangoom député kenn ku nekk yëkkati na ci ay kaddu. Cheikh Seck bu Parti socialiste ne fii ci Sénégal yoon danañ ko respecté. Sator Mbaye bu AFP na ñun député am na foo xam ne fii suñuy pouvoir foofu la yem. Moustapha Diakhaté, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ci ni cabinet wàllu justice moom kenn du ko jàngal fu muy jaar. Mamadou Diop Decroix bu AJ/PADS ci ni cabinet justice moom bu ko kenn wax ci réew bu Sénégal ndax yoon amul ci réew bu Sénégal. Hélène Tine ne li ma jaaxal ci mbirum Barthélémy Dias moom la ak ni ñu ko convoqué, lu tax justice bu réew bu Sénégal ni ki 2011 ba tey waxu ci, mu xaar ba tey ji mu bëgg cee wax. Yéen cabinet convocation boobu le kay ñu jox Barthélémy Dias jëm ci faatu ko Ndiaga Diouf fi ñu toll nii dafa féewale dëgg-dëgg ay ndawi socialiste, ndax bu ñeen ñi taxawee ne danañu taxaw dooleel Barthélémy Dias ndax wàllu politique moo tax ñu convoqué ko, ñeneen ñi jàpp.
Seen yoon nekkul ci mbir mi, dañuy bay Barthélémy Dias yoon def liggéeyam. Yéenekaay bi di Populaire ne lu jëm ci wàllu avortement médicalisé, bu ko soxna yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram bëggee, waa Jamra ñoom ne duñu nangu benn yoon ñu fi def loo xam ne li mi nga wut ak l'islam ak suñu diine. Waa Jamra ci yéenekaay bi xeex bi day doog a door, ndax danañu amal seen tournée wër kilifa diine yëpp, ŋàññi ko jébaane képp koo xam ne ki da nga bëgg ñu daganal tuur wàllu ëmb ci réew bu Sénégal. Imam Bamba Sall ne jullit yëpp lay woo ngir ñu jël xeex bi def ko seen xeex. Yéenekaay bi di Stade ne ni ki tey la ñu amal tirage au sort jëm ci CAN 2017 yi ñu war a amale ca diwaan bu Gabon. Yéenekaay bi ni ki tey jii kay bu 17h30 jotee la ñu war a xam dëgg-dëgg équipe yi qualifié ci CAN boobu lay, kenn ku nekk kan nga war a dajeek.